Facebook 1300 personnes. Ndaw saa ngi nii, gis ngeen ko. Ndaw saa ngi nii ma jàkkaar lool. Ndaw saa ngi nii ngeen di gis. Kii moom la may Pawlish Mbaye di woowee, di ko ñaanal njekk. Muy Pawlish Mbaye, xale bu ndaw la. Yaa ngi dégg? Xale bu ndaw nga jël say ween. Billaahi, ak ween yi ni mu neexee, xale bi ni mu safe. Man waxuma la kii, mais kii boo ko xoolee rek daanu. Billaahi, kii bu ma romboon di dox nii rek, simmi ween yi rek daanu naa. Man li ma gaaw a daanu dafa yomb. Man taat wu rëy boo ko yoree rek mën naa cee tuur ñaari siwoy màndi yu. Taat wu baax rek boo ko yoree mën naa cee tuur ñaari siwoy màndi yu. Gel baa ngi nii, saf bay bëgg a dee, neex. Xoolal ma lii rek. Gars yi, sama vie yi dee leen ma ko fotol de, parce que Facebook ñoo ngi 1500, Instagram ñoo ngi presque 4000 personnes. Dee leen koy photo, di ma photo, di ma yónnee, di photo, di ma yónnee. Maa leen ko sant loolu. Mais bu photo yi bëri nag, kenn rek. Waaw, gis ngeen ween yu neex la yore. Ku nekk may woo ci àdduna bi di ma ñaan. Mais xam nga lan moo ma metti? Dama ko bind mu bloqué ma. Kan moo may bloqué? Dag maa mës a gis kan moo ma bloqué ci àdduna bi? Ma bind ko mu bloqué ma. Dama koo bind mu bloqué ma. Boy bi te boy bi ween yi mu yor ni mu neexee, di ko foowee, xale bu ndaw ndeysaan. Ay waay, noo yàq ngeen seen bopp. Billahi wallahi wa taalaay, man bu ma imaginer waa Sénégal naan ma: "Waay Adama, dangaa bon, Adama daa soxor, Adama du suturaal jigéen." Sa waay, ku ne suturaal da ngay suturaal sa bopp. Yonent bi daf ne ku dul suturaal jullit, Yàlla du la suturaal. Mais borom xam-xam yi nee nan ku ne suturaal day fekk nga suturaal sa bopp. Lan mooy ndeyu ngay filmer sa bopp di kattante? Man damay kattante, damay daanu, parce que lëf dafa neex. Am na vitamine A, C, am B, surtout B bee gën a neex. Xaaral ma def leen nii ngeen gis. Yéen tamit gis ngeen ñi may seetaan, 3000, presque 4000 personnes ñi ngi may seetaan Instagram, Facebook 1300 personnes. Ndaw saa ngi nii, gis ngeen ko. Ndaw saa ngi nii ma jàkkaar lool. Ndaw saa ngi nii ngeen di gis. Kii moom la may Pawlish Mbaye di woowee, di ko ñaanal njekk. Muy Pawlish Mbaye, xale bu ndaw la. Yaa ngi dégg? Xale bu ndaw nga jël say ween. Billaahi, ak ween yi ni mu neexee, xale bi ni mu safe. Man waxuma la kii, mais kii boo ko xoolee rek daanu. Billaahi, kii bu ma romboon di dox nii rek, simmi ween yi rek daanu naa. Man li ma gaaw a daanu dafa yomb. Man taat wu rëy boo ko yoree rek mën naa cee tuur ñaari siwoy màndi yu. Taat wu baax rek boo ko yoree mën naa cee tuur ñaari siwoy màndi yu. Gel baa ngi nii, saf bay bëgg a dee, neex. Xoolal ma lii rek. Gars yi, sama vie yi dee leen ma ko fotol de, parce que Facebook ñoo ngi 1500, Instagram ñoo ngi presque 4000 personnes. Dee leen koy photo, di ma photo, di ma yónnee, di photo, di ma yónnee. Maa leen ko sant loolu. Mais bu photo yi bëri nag, kenn rek. Waaw, gis ngeen ween yu neex la yore. Ku nekk may woo ci àdduna bi di ma ñaan. Mais xam nga lan moo ma metti? Dama ko bind mu bloqué ma. Kan moo may bloqué? Dag maa mës a gis kan moo ma bloqué ci àdduna bi? Ma bind ko mu bloqué ma. Dama koo bind mu bloqué ma. Boy bi te boy bi ween yi mu yor ni mu neexee, di ko foowee, xale bu ndaw ndeysaan. Ay waay, noo yàq ngeen seen bopp. Billahi wallahi wa taalaay, man bu ma imaginer waa Sénégal naan ma: "Waay Adama, dangaa bon, Adama daa soxor, Adama du suturaal jigéen." Sa waay, ku ne suturaal da ngay suturaal sa bopp. Yonent bi daf ne ku dul suturaal jullit, Yàlla du la suturaal. Mais borom xam-xam yi nee nan ku ne suturaal day fekk nga suturaal sa bopp. Ba pare nag di ko forcer. Ba après naa leen tegal vidéo bi direct. Di ko forcer naan ko: "Lekkal day yi, lekkal day yi, lekkal day yi, lekkal day yi." Maa xool yaram bi yëpp ay day la. Naar bi di ko forcer pour mu lekk day yi. Xool leen, yaram bi yëpp ay day la. Vidéo bi 7 minutes la. Dama leen koy tegal, seen yaram daw. Yaram bi yëpp ay day la laa wax, yaram bi yëpp. Xool leen, yaram bi yëpp ay day la, yaram bi yëpp ay nefara la. Da koo daya daya day ba mu fees. Xool leen day, yaram bi yëpp ay day la. Naan ko lekkal day yi, di ko forcer naan ko lekkal day yi. Vidéo bi naa leen ko tegal tamit léegi. Vidéo bi 7 minutes la, ngeen seetaan ko yéen ñëpp. Ma ñëw. Kii moom mooy ànd ak Macky Sall, borom costume bii di mel ne lii lépp ay vidéo la, mais duma ko waneegul léegi. Kii ngeen di gis nii ci vidéo yi, gis ngeen ko bu baax yéen ñëpp. Kii mooy Ousseynou Fall, day politique. Xoolal, pervers sexuel la ni waxoon la, pervers sexualité, pervers sexuel la doon def, di juutu mel ne ku ngas, jàpp tun gi di ko génnee, di wëlbati taat yi mel ne ku ko gole gu ni kat.
Musuma gis lu mel noonu sama àdduna. Léegi nag Pawlish Mbaye daf maa woowoon di am lu may ñaan, dama koy woowaat ñu déglu Pawlish, après ma décider dem, parce que man awma temps. Ay mbokkam ñooy woote, awma temps, Pawlish rek laay woo. Pawlish, maa la waxoon dama lay woo de, mais maa ngi lay woo. Léegi nag Pawlish Mbaye daf maa woowoon di am lu may ñaan, dama koy woowaat ñu déglu Pawlish, après ma décider dem, parce que man awma temps. Ay mbokkam ñooy woote, awma temps, Pawlish rek laay woo. Pawlish, maa la waxoon dama lay woo de, mais maa ngi lay woo, jëloo. Sama yaram bu tàngee damay ensonné de. Xoolal, ay mbokkam a ngi ni di woote, ay mbokk waajaa ngi ni di woote, ay mbokkam. Ñu jël ko déglu leen, wala ma jël ay mbokkam déglu leen, wala ma katt ndeyi kaa bi, parce que man damaa waat Serigne Babacar de, damaa waat Serigne Babacar. Ma répété, man waat naa Serigne Babacar, parce que tey sama yaram dafa tàng. Mbokk yaa ngi nii di woote. Yow jëlaguma la nga naan anu, doo bàyyi bu ma jël la. Ñu dugal directement. Ndaw saa ngi nii, xool leen, lancement laa leen di may rek, dindiwaat ko. Non, lii duma leen ko wonagul. Xool leen, xaar, waaw, ma ñëw. Non, duma leen wan lépp, fii dafa sensible, duma leen wan lépp. Vidéo yi naa leen ko génne léegi, damay bañ ñu bloqué ma, moo tax.